Asalaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di ziare, di leen nuyu. Tey dama ñëwoon pour tontu ci ay questions yi ma doon laaj ci li jëm ci mbirum Paycheck Protection Programme, maanaam xaalis bi nga xam ne mos gouvernement américain daf ko joxe pour jàppale entreprise yi nga xam ne mos seen koom-koom dafa am gàllankoor te Covid 19 bi moo ko waral. Pour ñi nga xam mos xamuñu ma, man maa ngi tudd Bamba Diop, président fondateur Takku Jóg Foundation. Ñun waa Takku Jóg dañu takku jóg laxasu pour liggéey ci développement socio-économique ak ci yeneen projet de développement yoo xam ne ni dañuy jàppale gox-goxaan yi pour ñu mën a soqali seen koom-koom. Instant bi ñun waa Takku Jóg Foundation ñi ngi nekk biir Sénégal di liggéeyee foofu. Man président bi maa ngi fii États-Unis. Pour le moment ñi ngi liggéey ak plus de 360 femmes yoo xam ne ni ñi ngi bénéficier wu ci suñuy programme. Ñun waa Takku Jóg Foundation ñeenti programme lañu am di ci liggéey ak gox-goxaan yi. Benn programme bi mooy social bi, maanaam entre-aide bi am suñu diggante ak gox-goxaan yi. Deuxième bi mooy microfinance. Microfinance bi nga xam ne moos dañ ci jàppale suñu jigéen ñi pour mu leen appuyer ci seeni projet. Troisième bi mooy maanaam mbirum poulailler bi nga xam ne moos ñi nga xam ne moos microfinance bi arrangé wu leen, ñu defal leen ay poulailler. Quatrième programme bi mooy mbayum dër. Ku ne xam ne am réew mënu soqaliku sans am mbay am ci biir réew mi. Moo tax ñun suñu programme dañ cee boole mbirum maraîchage. Ginnaaw bi ma leen waxee man may kan ak sama fondation lan moo ñu tax a jóg, ma ñëw nag tontu ci question yi nga xam ne mos sama mbokk diaspora bi yi nekk fii biir États-Unis ñi ngi ma doon woo doon ma ko laaj ci li jëm ci mbirum Paycheck Protection Programme. Comme ni ma ko waxee, Paycheck Protection Programme mi ngi jógee ci li naan CARES Act. CARES Act, Sénat bi ak Congrès bi ñoom ñoo ko voté, président Donald Trump signé ko ci le 27 mars année 2000. Te lu tax ñu créer CARES Act bi ba jénn ci PPP programme bi mi nga xam ne xaalis bu ñu jënd la pour lebal ci entreprise yi nga xam ne mos coronavirus bi dafa indi gàllankoor ci seen koom-koom. Ku ne xam ne ni Covid bi ñu koy woowee pandémique dafa gàllankoor koom-koomu àdduna bi, ba tax na gouvernement yépp ku ci nekk yaa ngi débloqué ay fonds pour mën a jàppale say entreprise ak say citoyens pour ñu mën a am tànk yuñ taxawee, ndax coronavirus bi dafa indi gàllankoor bu rëy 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 ci koom-koomu àdduna bi. Ok, pour nga bokk ci ñuy lebal, il faut que nga doon li naan business owner, maanaam entrepreneur, wala il faut que nga doon li naan independent contractor. Independent contractor mooy ki nga xam ne moos dafay liggéey ak benn entreprise, mais entreprise bi embauché wu ko, maanaam entreprise bi amul ci moom benn contrôle, joxu ko W2. Entreprise bu la embauché am ci contrôle, dafa lay jox mu considéré comme employé, dafa lay jox li naan W2. W2 sa année bi jeexee ba nga war a file sa taxe yi, ci leen lay jox sa W2 nga dem file sa taxe. Mais su fekkee nag independent contract nga, moom du la jox W2. Soo liggéey ak moom bu année bi jeexee pour nga fay sa taxe yi, moom li naan 1099 la lay jox. Kon kooku képp koo xam ne yaa ngi file sa taxe ak 1099 rek, mën na la jàppee comme independent contractor. Beneen bi mooy li naan self employed. Self employed mooy ki nga xam ne mos moom mooy créer boppam liggéey, maanaam li naan benn handyman. Ki nga xam ne mos tey ji sa kër bu dara yàqoo mën nga ko woo mu ñëw defaral la ko. Maanaam li ci ëpp ay problème plumbing wala problème yoo xam ne ni Sénégal bëri na, kenn ni sa dara yàqu sa kër nga woo ko ñëw mu ñëw defaral la ko. Fii États-Unis bëri na fi ñooñu. Képp koo xam ne yaay créer sa bopp liggéey rek, maanaam entreprise embauché wu la, liggéey ñoom comme independent contractor, liggéey ñoom comme benn employé, wala yaa ngi créer sa bopp, képp mooy képp koo xam ne rek yaa ngi créer sa bopp liggéey, yaay créer sa bopp liggéey, kooku la naan self employed.
Beneen bi maanaam li naan sole proprietorship. Sole proprietorship nag mooy ki nga xam ne mos moom dafay def business ci turu boppam, maanaam registré wul ak state bi mu nekk wala registré wul ak local gouvernement bi mu nekkal. Maanaam moom dafay def business rek ci turam, wala même bu registré du li muy registré du registré comme LLC wala comme S corp, C corp, comme yeneen business structure yi nga xam ne mos dafay laaj ay yeneen kii obligation. Ok, léegi bu fekkee qualify nga, ñaata lan la mën a lebal? Liñ lay mën a lebal ci montant mi ngi dépendre ci li naan sa average monthly payroll. Su fekkee da nga yore entreprise boo xam ne ni da nga yor ay employees di leen fay. Léegi ni ñu koy calculer mooy que ne da ngay xool ci année bi, maanaam année 2019 wala année 2020, nga xool sa employees yi nga am yépp, ñaata nga leen fay ci année boobu noonu. Boo ko totalisé, après da nga koy diviser par 12. Soo ko diviser par 12, lu mu la jox, loolu mooy sa average monthly payroll. Léegi boo jëlee sa average monthly payroll boobu, da nga ko jëlaat nga multiplier ko par 2,5. Léegi soo ko multiplier par 2,5, lu mu la jox, loolu mooy maximum bi la mën a lebal. Su fekkee koo xam ne ni moom dafa yore entreprise ba pare yore ay employees yu mu fay. Ok, léegi ki nga xam ne mas nag moom amul benn employé, maanaam ki nga mas dañ koy woowee li naan Schedule C filer. Schedule C filer mooy ki nga xam ne mos su année bi jotee buy file day yóbbu 1099 am. Bu demee benn tax form bu naan 1040 Schedule C lay file, comme koo xam ne nii dafay def, dafa yore entreprise te amul benn employé, moom rek mooy employé bi, wala moom independent contract la, wala self employed la, wala li naan sole proprietorship, mooy ki nga xam ne mos moom, wala même mën na doon sa LLC, maanaam li naan LLC single member. Single member koo xam ne ni LLC la, mais moom kese moo ci nekk, amul benn employé, amul benn employé. Kooku moom montant bi ñu koy lebal ñu ngi koy calculer ci li naan sa gross income. Sa gross income, boo demee ci sa 1040 Schedule C line 7, fa la sa gross income nekk. Les gross income boobu da nga koy xool montant bu fa nekk, bu paasuwul $100,000, maanaam $100,000. Bu paasuwul $100,000, da nga koy, maanaam montant bi $100,000 la war a yem. Boo ko calculer warul paase maximum $100,000. Léegi fu mu mënti toll rek, bu paase $100,000, wàcce ko ba $100,000. Léegi nga diviser ko par 12. Soo ko diviser par 12, lu mu la jox, léegi nga multiplier ko par 2,5. Soo ko multiplier par 2,5, lu mu la jox, loolu mooy sa maximum bi la mën a lebal, comme koo xam ne nii dafay def business te yorul benn employé, moom rek mooy employé ci compagnie am, wala ki nga xam ne moom dafay def ay yeneen liggéey yoo xam ne ni ay 1099 lañ koy jox. Léegi nag prêt bi dafa am ñaari round, di naan first round ak second round. Montant bi nga mos moom nga qualify ginnaaw calcul yi ma la wax ne moom ngay def, yaa xam da nga yor employé, ay employees wala yoru woo ay employees. Soo ko montant boobu moo la wax, montant maximum bi la mën a lebal, montant boobu mën na la ko lebal ñaari yoon. Benn bi mooy first round bi, fekkee da nga qualify $20,000, léegi mën na la lebal $20,000. Soo jotee $20,000 yi, mën nga demaat defaat li naan deuxième round bi. Deuxième round bi mën na la joxaat même montant bi wala lu ko gën a wàcc. Kon soo calculer sa average monthly payroll, nga multiplier ko par 2,5, lu mu la jox, su la joxee, ma jox exemple rek, exemple su fekkee 20,000 la, kon tey jii mën na lebal 20,000 ñaari yoon. Kon ok, léegi boo defee say calcul ba xam yow ñaata nga qualify pour ñu lebal la ko, muy first round bi ak second round bi, léegi da ngay dem ci sa banque. Waaw, nga dem ci sa banque, Wala nga dem ci beneen banque boo xam ne nii, mais na nga make sure que ne banque boobu ngay dem wala foofu ngay dem di fa defee sa application, kooku na doon li naan approved SBA lender, ndax programme bi SBA moom moo ko yore, moom mooy gérer programme bi nii nii. Léegi soo demee sa banque, booy dem na nga make sure nga yóbbaale ay documents yi nga xam ne mos moom nga war a yóbbaale pour ñu war la mën lebal. Document yi, maanaam li naan required documents. The required documents bokk na ci li naan sa tax, say tax document, maanaam tax document yi wane ne yow yore nga business, yaa ngi fay impôt. Tax yooyu mën na doon 2019 taxes wala 2020. Benn ginnaaw si nga yóbbu sa tax yi, beneen bi nga yóbbu boo xam ne nii daana la ko laaj, maanaam li naan bank statement. Bank statement bi ñu gën a soxla mooy bank statement boo xam ne nii dafay wane ne yow doon nga def business, sa business tàmbali woon na avant le 15 février 2020, parce que programme bi, pour nga bokk ci, il faut que nga commencé def business wala il faut nga commencé liggéey comme independent contractor avant le 15 février 2020. Moo tax ñu lay laaj bank statement boobu. Su fekkee amuloo bank statement bi, mais il faut nga am bank statement bi, waaw. Mais tamit am na beneen document boo xam ne ni su fekkee bank statement bi available, maanaam amuloo ko, wala xam am na ñoo xam ne ni mën nañu ko bañ a am, mais su fekkee amuloo ko, beneen document bi mos mën ko yóbbaale pour wane preuve ne yow commencé woon nga di liggéey wala sa business commencé woon na. Fekkee surtout li naan Schedule C filers yi, li naan sa 1099. Waaw, mën nga yóbbaale sa 1099. Yaa xam boo ko def online, na nga make sure nga document yëpp nga dajale ko, maanaam li naan sa tax yi, maanaam sa 2019 wala 2020, nga fexe nga am sa bank statement boo xam ne nii avant kii la février, le 15 février 2020, wala nga yóbbaale sa 1099. 1099. Am na banque yoo xam ne dañ lay laaj li naan void check. Void check, comme que bu la lebalee xaalis bi ñu ko viré sa compte, kon il faut nga jox leen sa compte bancaire pour ñu mën ko fa dugal. Am na ñoo xam ne nii boo def application bi online, dañ lay laaj sa da ngay connecté wu ci sa biir online banking pour ñu mën a link sa online, sa banking information ak application bi, ñu link ko, maanaam ñu link ko, parce que boobu da ngay dugal say information, après ñoom danañ ko link. Dana am beneen ay logiciel, ay software yoo xam ne ñoom ñoo koy link. Wala am na ñoo xam ne ni duñ def loolu, ñoom dañ lay laaj li naan void check. Void check maanaam chèque la boo xam ne ni chèque boobu sa turu business moo ci nekk. Yaa xam business tur boo mënti yor muy sa turu business. Moo am na ñoo xam ne seen tur la ñuy defee seen business, surtout sole proprietorship yi. Léegi na nga make sure que ne chèque boobu sa turu business moo ci nekk wala tur bi ngay defee business. Ni nga koy def mooy da nga ciy bind void, maanaam VOID, V as in Victor, O as in onion, I as in India and D as in David. Moom nga ci bind. Waaw, document loolu rek doy na. Su fekkee ne koo xam ne yow da nga yore ay employees, na nga ci boole waala li naan payroll statement. Payroll statement. Waaw, document yi moom dafa varié, maanaam document yi ne laaj mën na bañ a bokk. Tey jii mi ngi dépendre ci sa business structure, maanaam am na document yoo xam ne ni tey jii Schedule C filers mën nañ ko bañ a laaj yenn façon document yi, mais koo xam ne ni LLC la, mu yor ay employees, wala S corp la wala C corp la, document yi ñu ko laaj du bokk ak document yi ñuy laaj ki nga xam ne moos Schedule C la, maanaam Schedule C filer la, Schedule C filer la. Mais lu ci ëpp solo daal mooy que ne yaa xam business structure boo mënti yor, booy dem di defee application bi ak sa bank wala da nga koy defee online, na nga make sure na nga yor sa tax document yi 2019 wala 2020, na nga make sure nga am sa bank statement at least January wala February 2020, sa 1099 ak a void check. Ok, léegi programme bi lan moo tax ma bëgg Sénégalais yépp, waa diaspora bi, ñi nga xam ne ñu ngi biir États-Unis, nekk ci dëkk bi, am fi ay droit, di liggéey, di fay impôt, yor seen business, wala ñuy doon ay independent contractor wala ay self employed, yaa xam loo mënti def rek, Nga doon business owner wala nga doon koo xam ne nii 1099 nga yore, bul yaafus, maanaam jógal nga dem nga apply, nga mën a bénéficier wu ci programme bi, ndax xaalis bi sa xaalis la, sa xaalis impôt, xaalis yi nga daan fayee impôt moom lañ jël ñëwaat tuuraat ko ci dëkk bi pour soqali koom-koomu réew bi. Kon nag yow bul yaafus, demal nga submit sa application pour nga mën a am ci xaalis bi. Li ci gën a neex mooy que ne Paycheck Protection Programme bi, maanaam prêt bi nii, loan bi, dañ la koy may ci condition. Ni la koy mayee ci condition yi nii lan la koy mayee mooy que ne dañ ne comme que ñoom dañuy tuur xaalis ci réew mi pour xaalis mën a circuler, économie réew bi mën a jógaat. Ñu ne léegi ni la koy baalee mooy que ne te bi ñu la koy jox, parce que boo déggee programme dana Paycheck Protection Programme, parce que paycheck maanaam mooy salaire, fay ngay di fay sa employé. Programme Paycheck Protection maanaam nga protéger, maanaam protéger programme, maanaam da ngay teg benn programme boo xam ne ni da nga bëgg a protéger employés yi, ñu bañ a ñàkk seen liggéey. Moo tax ñu ne la ñu gën la ñaax, moo tax gouvernement bi gën la ñaax ne la bor bi mën naa la ko may, mais ni ma la koy mayee mooy que ne 60% wu li ma la lebal, il faut que nga faye ko ay salary, maanaam il faut mu dem ci sa fayum am nga fay say employees, maanaam nga fay ci sa salaries, sa salary, waaw, salaries, whatever, 60% bi. Waaw, bu la neexee mën nga jël xaalis bi yëpp nga fay ci say employés, mais dana au moins gën kaa dee 60%. Su fekkee ki nga xam ne moom Uber driver la wala Lyft driver la wala ki nga xam ne moom kii la, Schedule C filers la, amul benn employé, moom xaalis bi yëpp mën na ko jël mu fay ci boppam, 100% xaalis bi mu fay ci boppam. Boobaa loolu mën na ci am preuve comme ne moom boppam la ci doon fay. Boobaa moom loolu xaalis bi mën nañ ko baal. Su fekkee nag ki nga xam ne moom yor na employés te bëggul utiliser lépp fay ci employés am, mën na jël 60%, parce que dana il faut nga jël au moins 60% yi nga fay ci say employés. Li ci des 40% bi ci des mën nga ko jël nga def ci sa yeneen frais, ci sa yeneen business expenses. Business expenses yi mën na doon sa utility bills, maanaam comme say cell phone bill yoo xam ne nii pour business bi la, wala say courant yoo xam pour business bi la, wala rent, maanaam nga fay sa loyer, loyer boo xam pour sa business la. Bu la neexati mën nga jël xaalis bi lépp nga fay ko say employees. Léegi nag loolu da ngay il faut nga documenter ko. Ñun nag Sénégalais yi dañuy bëgg di def te duñ documenter. Fi réew mi boo fi nekkee del documenter, del fay taxe normal, en plus ngay documenter, parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne tey jii dañ may woo laaj ma question ne bëgg nañ apply, mais après bu ma leen laaj ay question, su ma tontoo après damay gis ne ñoom dañu lor seen bopp, parce que daañu woon documenté wala ni daan fayee taxe yi daa woon jaar yoon. Moo tax del documenté. Booy documenté nag xaalis boobu, dama lay ñaan nga ubbi beneen compte bancaire nga def ko ca, maanaam pour nga am trace ne xaalis bi yaa ngi ko doon utiliser ci payroll, maanaam fay sa employés at least 60% bi, maanaam 60%, wala 40% bi ci des jël nga ko nga fay say rent. Rent yooyu del denc reçu yi, fay nga ci say cell phone, sa cell phone bill ba xam sa téléphone entreprise la, na nga denc say reçu, maanaam loo ci def daal na nga denc reçu yi. Fekkee sa employés nga ci fay, denc reçu yi. Amos boobaa soo demee léegi pour ñu baal la ko, dafa am beneen forme booy remplir li naan forgiveness, beneen forme bu ñu tuddee xaw ma lan PPP loan forgiveness. Waaw, PPP loan forgiveness, formulaire boobu ngay remplir. Boo ko remplir nga ne da nga bëgg ñu baal la bor bi, nga boole ci say preuve yi wane ne ñoom condition yi ñu la tegoon ne la xaalis boo ko utiliser ci nii dana la ko baal, nga boole reçu yooyu yama si yaa ngi ko doon documenté, nga boole ko sa kii boobu, après dana la koy baal. Loolu sax accès gun ca, maanaam moment bi ngay war a fay loolu accès gun ca. Kooku buñ ci accès dinaa def vidéo spéciale explique la naka ngay def ban baal la bor bi. Mais dama ne naa la ko wax rek na la kon da nga war a jóg dem apply ji pour nga xaalis boo xam ne dañ la koy baalaat, sa xaalis la ba pare ñu la koy mayaat, sa taxe la yoo fay ñu la ko joxaat te après dañ la koy baal. Bul yaafus, dem ñu jox la ko. Beneen bi ci topp mooy que ne Expiration date bi, maanaam deadline bi, délai bi. Paycheck Protection Programme bi, depuis le 27 mars 2020 lañ ko le programme bi tàmbali woon ba léegi. Mais saa yi délai bi jeexee, dañ koy yokkaat. Saa yu jeexee, dañ koy yokkaat. Bii passé nag, li ci des mu jeex bëriwul. Yaakaar naa tey la lan, tey la 14. Instant bi, dernier délai bi mi ngi le 31 mars 2021, maanaam dernier délai bi ngay submit sa application le 31 mars 2021. Te instant bi sax am na banque yoo xam ne ñu ngi commencé di arrêté di accept ay applications, parce que nee nañ instant bi li ñu ci yor dafa bëri, maanaam affaire dafa saturé, dafa saturé. Kon dama lay ñaax, am naa yaakaar ne danañ ko yokk. Waaw, am naa yaakaar ne situation yi ñu dund nii, am naa yaakaar ne danañ ko yokk. Mais bul toog di xaar na ndax dañ ko yokk wala duñ ko yokk, parce que li ci des bëritul, maanaam li ci des ay mën naa woon ay 2 semaines yooyu, ay 2 semaines rek moo ci des pour mu expirer. Kon dawal gaaw, dajale say document, nga daw dem gaaw ci sa banque wala li naan SBA approved lender, nga dem foofu, nga apply foofu pour nga mën a jot ci xaalis bi nga xam mos yow fay nga taxe, xaalis taxe moom lañ jëlaat tuuraat ko ci dëkk bi, te war nga ci jot. Waaw, di leen ziar bu baax. Comme ni ma leen ko waxee rek, ni ma leen expliqué sama audio yi ci kaw A ba Z, boo amul lu la ci leerul, mën nga ma woo wala nga envoyé ma comment ci suuf. Dinaa lire comments yi et puis danaa tontu. Su jaree ma def vidéo, dinaa def vidéo pour tontu ci question yi. Su jaree tim ma wax ak yow one on one, danaa ko def. Di leen ñaan nag ne ñun moom, man lu ma tax a jóg ak sama organisation Takku Jóg Foundation mooy liggéey pour développement wu Sénégal, liggéey pour développement wu ñun waa diaspora bi, waaw, di partager information yi. Kon suñu chaîne YouTube bi, dama bëgg ngeen subscribe, make sure ngeen subscribe, make sure ngeen share information yi, ngeen partager ko ak yeneen mbokk sénégalais yi. Te xam ne chaîne bi moom toujours ñu ngi fi ñëw di fi dugal ay vidéo yoo xam ne ni pour njàngale la, njàngale mbirum éducation financière, maanaam li naan financial education. Comme Yàlla dafa def ne ñun ci côté boobu lañ am luñ ci xam, kon looñ ci xam dina ñëw ñu partager ko ak suñu mbokk sénégalais yi. Lii nag lu mu waroon def lu gaaw la, waroon naa ko def bu yàgg, mais xam nga ñàkk jot ak nekk ci dëkk bi, yor fi njaboot, yor ay yeneen business, yeneen activité, da nga ko bëgg a def, mais léeg-léeg jot gi mooy manqué. Damaa dem nag, question yi ma doon laaj dafa bëri, ñi ma fu ma tourné ñu may laaj ay question, fu ma tourné sama téléphone mi ngi sonné. Ma ne il faut ma def vidéo bi expliquer leen. Te comme que sama mouvement bi, sama fondation bi am nañ chaîne YouTube boo xam ne fa la ñuy waxtaanee suñu développement wu suñu activité de développement yi, kon chaîne bi naa ko utiliser pour di ci partager pas kese li suñu fondation bi def, mais yeneen thèmes yoo xam ne ni ñun waa diaspora bi danañ ci man di jàng ci mbirum koom-koom, mbirum finance, mbirum business, comme ak yeneen programme comme programme yi nii. Xam naa dinaa def beneen vidéo pour expliquer leen stimulus check bi. Stimulus check bi amas bu bees bii nii amas président Joe Biden signé na ko ba pare. Naa ci def vidéo en anglais, def ci vidéo wolof pour que ñëpp mën ci jariñu. Di leen ziare bu baax, ba beneen yoon ak saa.